Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Est-ce que Youssou jaaxle woon na lool ba mu nekkee ci hôtel bi ba génn di xewlu di añ? Naka mu séenee rakkam Adja mu génnee ci biir chambre yi nekk ci biir hôtel bi, ànd ak kook nga xam ne mooy Andriel. Andriel boobu la amaloon problème. Andriel boobu mooy ki nga xam ne moo reyoon seen tante ci ndigalu Véronique. Moom la gisaat mu ànd ak rakkam, ñu génn di dox di dem, di lëngoo, di waxtaan bay ree. Te li ko ci gën a jaaxal nag mooy Andriel dafa nekkoon prison. Ana lan moo génne Andriel prison, ak kañ la génn, ak kañ la diggantewaat ak Adja ba mën a ñëw di gisantewaat ak moom ci façon boobu noonu? Nag Youssou daldi jaaxle. Añ boobu mujj koo àggali, dafa mujj daldi toog tee kuddam, jaaxle lool. Ginnaaw bu mu leen toppee ba gis ne ñoom carrément ñoom la, mu gis leen gis bu leer te ñoom gisuñu ko. Noonu nag Youssou jaaxle lool, di xalaat lu nekk, naan: "Waa Adja moom, Adja moom kañ la ñàkkee ni jom, ak Andrel bii kañ la génn?" Lu ne mu xalaat ko, jaaxle lool nag. Ba noonu nag la Youssou daal di delloo këram. Bi mu ñëwee ci kër gi, moo ngi fekk ki nga xam ne mooy El Hadj moo ngi toog. Youssou daal di nuyu El Hadj. El Hadj daal di koy fay, ne ko: "Ñëw nga?" Mu ne ko: "Waa, ñëw naa." Noonu El Hadj ne ko: "Yow Youssou, presque 2 jours nekkoo ci kër gi, nga génn dem. Ah tamit day na waar di nga génn dem ni daal comme ça." Ah, commencé di wax. Youssou ne cell. Mu ne ko: "Dëgg la, xam naa ne su ma ñëwee faaw nga wax, waaye Yàlla xam na ne dafa am ku ma demoon seeti ji ko rek, koo xam ne dama ko bëgg lool. Mu invité woon ma. Fi ma invité nag, dama fa nekkoon, genre hôtel la ma nekkoon fa, parce que am naa fa 2 jours." Mu ne ko: "Xanaa da nga fàtte li ma la waxoon, gént googu ma géntoon ci ki nga xam ne mooy sa papa di sama papa di Fodé? Mbir yooyu mu ma waxoon, ma wax la ko. Pourtant bi ma la ko waxee, waroon na def jeexit ci yow, waaye gis naa ne deful benn effet ci yow. Xam naa ne am na loo may nëbb." Noonu Youssou daal di sëgg ba mu yàgg, ne ko: "Waa, ana Adja?" Mu ne ko: "Loo may laajee Adja? Adja mooy fi." Youssou ne ko: "Adja mooy fi?" Mu ne ko: "Waaw, mooy ci kër gi, mooy ci néegam. Loo koy laajee?" Mu ne ko: "Dara, dama ko gisul rek moo tax ma di ko laaj." Mu ne ko: "Adja mooy fi, moom demul fenn, moo ngi toog jàpp njàmburam, nekk ci li mu war a nekk. Boo ma xoolee xool Adja, war naa tax nga gën a góorgóorlu, war a changer lu baree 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 bare ci ni ngay doxee. Waaw, baax na." Noonu nag ki nga xam ne mooy El Hadj daal di toog benn place, mel ni ko xaw a mer nag. Youssou daal di koy tàpp tàppal, ne ko: "Frère, xam naa mer nga, mais man ak yow ñoo far, dinañ gisee, dinañ waxtaan. Léegi maa ngi dugg ci biir, xam naa après dinaa gis Adja." Mu ne ko: "Adja kay jar nga koy gis. Adja kay moo la gën a mere ñëpp, ndax moom danaa xaar xaar ba sonn te."
Te li ngay def nii jaaduwul, ndax nit da ngaa war a am kilifa. Xam nga ne lii bu fi sa papa nekkoon doo ko def. Noonu Youssou daal di dugg néegam. Mu duggee néegam nag daal di tëdd. Mu tëdd xaw a sonn, jaaxle lool nag, jër ñaari loxoom faslante ko ci ginnaaw cukelam boppam, di xalaat nag naan: waaw, man nag dafa mel ni àdduna bi dafa commencé changer ci man. Man li muy dund ne est-ce que du gént? Man naka laa mën a nekkaatee ak Véronique? Xoola complice bi ma am ak Véronique yépp. Waaye loolu doyatul, ma fekkaat sama rakk Adja mu ànd ak ki nga xam ne mooy Andréel. Andréel ak Véronique ñoom ñaar ñoo bokk benn problème bu ñu leen jàppee. Ñoom lañ àttandoo, ñoom lañu àtteendoo ba noppi tëj leen. Mais xoolal génn yu gaaw yi ñu génn. Véronique amoon nañ problème, te bu mu génnee fexe na ba gisantewaat ak man, te génn bi dafa gaaw parce que ñoom daanaka mën naa ne 2 at sax defuñ ko ci prison bi. Ki nga xam ne mooy André, la même chose, dafa génn génn bu gaaw ba noppi daan yu am solo lañu ko tëjoon, maanaam dañu ko tëjoon at yu takku ngir mu war koo tëdd, waaye génn na. An lan moo leen génne ñoom ñaar? Est-ce que bokkuñu sax ku leen génne? Ah, doy na waar. Te même André bi mu génnee fexe na ba gisantewaat ak Adja. Mais ñii moom lan mooy seen problème ak ñun? Noonu nag xelam tàmbalee tey, mu jaaxle lool. Waaye mbiru Véronique moom c'est privé, nangu ko wax kenn, parce que loolu moom bëggul kenn ko xamal ne moom ak ex tantam bi nga xam ne mu nekkoon tantam bi nekkoon ak papaam dañuy génn ñoom ñaar. Te itam xam na bu baax li dox digganteem ak ki nga xam ne mooy tantam boobu di Véronique, ak digganteem ak ay mbokkam, papaam ak frère am muy El Hadj ak sœuram bi nga xam ne mooy Adja. Taxoon na mbir yooyu mënu ci woon wax kenn. Waaye nag Adja bi mu gis mu ànd ak Andréel métti na ko trop, te xam na Adja ak Andréel li ñu jotoon seq ak fi Adja jaaroon. Mu xam ne nag ak riiraange moo ngi dal ki nga xam ne mooy rakkam Adja. Amul pexe nag, mu jaaxle lool. Ci noonu muy xalaat naka la war a def ba gis rakkam Adja mën a waxtaan ak moom, parce que xam na ne wóorul mu bàyyi Adja noonu muy ànd ak Andréel, ndax problème yi ñu amoon ñoom ñaar loolu métti woon na ko. Ba tax na doon na wut solution bu mu mën a dimbalee Adja ba génne ko ci loolu, comme seen papa dundatul, même seen yaay itam dundatul. Ci ëllëg sa bi nga xamee ne Youssou xëy na, mu fexe ba gis rakkam Adja, sëram, mu invité ko néegam, ñoom ñaar ñu toog di waxtaan loo xam ne ñoom ñaar rek la concerné. Mu ne ko: man nag Adja, dama bëgg a waxtaan ak yow, parce que amuñu nëbboo, amuñu warante, ñoo bokk ndey ak baay. Soo gisee waxtaan bi boolewuma ci sax El Hadj, juste dama bëgg mu nekk loo xam ne entre man ak yow la, parce que kenn nettaliwu ma, maa gisal sama bopp. Dama demoon ci hôtel sàngam nekk fa. Bi mu waxee loolu rek, Adja dafa tiit, daal di ras ay bëtam. Noonu Youssou daal di xam ne kon Adja xam na li muy wax. Mu ne ko: bi ma demee ci hôtel bi, dama doon bañ a ñëw ci kër gi parce que dama demoon seet sama benn copine boobu ma doon wax, dama xamante woon ak moom ci Facebook bi. Fa daan fa nag, dama xam ne su ma ñëwee di ngeen ma bëgg a rey ak wax ju bari, surtout yow. Moo tax ma obligé dem ci hôtel boobu daal di fay luyee. Waxu ko nag ne ko an ne ko ci Véronique la demoon de, mais daf ko wax ne ko sama benn copine rek laa demoon, boo xam ne Facebook laa xamante woon ak moom, mooy kooku mu leen présenté woon. Léegi nag mu ne ko: mais bi ma demee ci hôtel bi noonu, ba waxtu añ jotee laa daal di séen nga ànd ak Andréel. Adja, lan moo waral loolu? Andréel kañ la génn prison ak kenn ngeen gisantewaat bay ànd? Noonu Adja daal di ree, daal di sëgg, ne ko: yow da nga ñaaw njort rek, da nga ñaaw njort rek. Pourtant ba ñu gisee mënoon nga ñoo arrêté nga wax ak ñun, mënoon nga maa woo. Boobaa bu boobaa damay ànd ak Andréel ñëw wax la lépp nu mu demee. Andréel ci semaine bii la génn, dañ ko gracier parce que dafa similé woon ni dafa feebaroon. Man nag bi nga xamee ne Andréel génn na, fan yii yëpp moom mooy woo téléphone, nangu ma ko woon jël, parce que li tax mu doon ma woo téléphone mooy xam naa dañ ko joxoon benn rumeur boo xam ne daf koo dégg te gëm ko, mooy dafa dégg ñu ne dama ëmboon doomam.
Léegi nag mu bëggoon gisante ak man fu discret ngir waxtaan ak man. Man dama ko gàntaloon, mais bi mu ne ma amul beneen intention bu bon, kaso bi yor na ko, yar na ko, léegi moo ngi julli ci diinaam, diina bi mu bokk moo ngi ciy julli, lépp lu ci war moo ngi koy def, léegi tegu na ci yoon, jubal na affaire yooyu ba convaincre ma. Ci laa ne ko léegi hôtel sàngam dañ fa dem, bu ñu demee ñu toog waxtaan. Youssou ne ko mais mënu ngeen toog ci place yi, mais lu tax ngeen dugg ci biir chambre bay génn noonu? Adja ne ko doon bañ ku ma gis ak moom rek moo tax mu dugg ci chambre ak moom, parce que yow déjà gis nga ma, loolu rek laa doon bañ. Mu ne nag bi ma waxtaanee ak moom, dafa ma doon laaj sama affaire doom, ma xamal ko ne ko doom bi ñu amoon dama avorté ànd ak ki nga xam ne mooy Véronique, maanaam ñu yàq ëmb bi, maanaam avortement laa defoon. Loolu nag bi ma ko expliqué métti woon na ko lool, ndax problème yooyu bokkoon na ci yi nga xam ne feeñoon na ci sunu jotaay boobu. Yooyu daal lañ doon waxtaan man ak moom, waaye nag proposé wu ma wàllu mbëggeel, te man tamit bëggatuma ko, dara doxatul sama diggante ak moom. Youssou ne ko Adja, dama bëgg ñu waxtaan, bàyyil sa xel bu baax, fi mu toll nii du ma la nëbb de, mais tiit naa trop. Noonu Adja ne ko lan ngay tiit? Mu ne ko si tiit naa parce que suñuy wayjur nekk ñu fi, ñun ñu nekk ay ndaw, bi ñuy dund ak suñuy wayjur am jafe-jafe yoo xam ne daloon nañu ci ay jëmm yoo xam ne Yàlla moo leen nattu ñu am ak ñoom problème. Problème yooyu daanaka mën naa ne moo fi jëlee sama pap. Léegi nag xoolal tey jii nii ginnaawam ñu nekkaat di dundaat ak ñooñu. Bi mu waxee loolu, Adja ne ko mais arrête, ñan lañ dundaatal? Yow Véronique déjà moom dañoo wax ne génn na prison, n'est-ce pas? Véronique pare na ci ñun, ñun déggatuñu ko, déggatuñu, xamatuñu ci moom dara. André mi nga xam ne moo génn bu yàggul moom moo woo pour waxtaan ak man, wax naa la liñ seeq man ak moom, lan nga bëggati? Noonu Adja ne ko ah Youssou daal yow moom da ngay wax farata wala man damay dem, soo mën wax lu leer man damay dem. Youssou daal di xalaat ba mu yàgg na ko garaawul, demal, dinañ gën a toog, gën a yaatal, gën a waxtaan. Noonu Adja ne ko baax na, amul problème. Noonu la Adja daal di mel ni ku mer rek, daal di ciibatu génn, tëj bunt bi dem. Waaye Adja bi mu duggee néegam mu daal di xalaat ne ci Yàlla, Youssou mi de wax na dëgg, dama doon bañ rek mu yeb ma yebel di am sama diggante ak moom, wante li mu wax mooy dëgg de, li waxuma ko lépp sax. André bii dëgg la, ci semaine bi la génn, waaye dama am sentiment ngir moom, Yàlla daf ma natt ci moom, Yàlla xam na ko. Jéemoon naa ko sax fàtte, waaye bi mu ma woowee téléphone ba ma dégg baatam, ci la mbëggeel gi nekkoon ci man daal di yeewuwaat. Moo tax fu ma woo mu wuy ko. Te wax dëgg Yàlla, il est temps nag ma defaraat sama jikko, defaraat sama bopp. Jot na ngir ma xam li ma bëgg ak li ma bañ, xam li may jëriñ ak li may lor. Su ma féexee dinaa toog ak El Hadj waxtaan ceeg moom, mooy xelal ma, ndax El Hadj xel mu rafet la yor. Mais Youssou moom wax dëgg Yàlla li mu wax dëgg la, te mënatuma continuer ak Andréel, ndax ni Youssou def ba gis ma ëllëg keneen ku dul Youssou mën na ma gis ak moom, te loolu sama der bi lay yàq. Am na loo xam ne gënul te rafetul, naa bàyyi rek mu sedd. Ca Yàlla ci noonu nag la ki nga xamee ne moom mooy Ibrahima di xaritu El Hadj. Jamono yooyu amoon na jafe-jafe lool digganteem ak Adja mu ndaw moomu, ndax fu mu toll daf koy xalaat, xelam di nekk ci moom, mu am mbëggeel ak cofeel gu tar ñeel Adja mu ndaw moom. Ibrahima jamono yooyu dafa arrêté woon ay études am, maanaam njàng mi mu doon def daf ko arrêté woon jamono bi nga xamee ne El Hadj demoon na Mali, ndax moom ak El Hadj ñoo daan bokk, ñoo bokkoon fi ñu doon jàngee, ay xarit lañu woon. Waaye moom Ibrahima moomu El Hadj moo ko financé mu jënd ay dàll yu bari ak yenn accessoires yi nga xam ne nit ñi dañ koy faral di sol, surtout jeunes yi, moom lay faral di jaay. El Hadj sax waxoon na ko mu wut benn cantine pour mu mën di fa def bagage yi di ko jaay, mais ki nga xam ne moom mooy Ibrahima moom dafa préféré woon jël bagage yi stocké ko këram, maanaam stocké ko këram, da ci def ay shooting, maanaam di ko photo, di ko dugal statut yi ak di ko dugal ci réseau yi pour di ko jaay vente en ligne. Liggéey bi doon na dox nag, macha Allah, muy am ay clients. En même temps tamit dafay jaay lu bari ñi nga xam ne ay jaaykat lañ, ñu dem di ko jaayaat, ndax El Hadj moo ko financé, xaritam jàppale ko ba muy liggéey. Waaye ay parents dañoo seetlu ne Ibrahima moo ngi doon liggéey, waaye liggéey bi dafa commencé di wàññeeku bu baax, maanaam yitte jëm ko doon jox joxatu ko ko ba noppi day am problème mu xaalis des fois.
Li waral loolu nag lenn la, mooy Ibrahima dafa doon dem ci ay sëriñ di wut lu wàllu ñaan. Maanaam bu seetaanee ci réseau yi, bépp sëriñ bu mu gis ñu estati ko rek, mu contacté ko. Su ko contacté, waxtaan ak moom problème am, xamal ko ne ko dama am xale bu jigéen boo xam ne moo ngi tudd Adja, dama ko bëgg. Wax histoire am yépp nag, mais nag du wax sëriñ yi li am. Souvent daf leen di fen, ndax daf naa naan dafa am xale bu jigéen boo xam ne dañoo nekkoon man ak moom, ñuy bëggante. Diiran wu ñu xaritoo ñoom ñaar, diiran boobu lay jël ne ñoom ñaar dañoo nekkoon di bëggante. Ilay mu wax xaritoo, mais bëggante lay wax, fekk waxut ñoom li am, waxul leen li am. Léegi nag da leen di wax ne leen xale bu jigéen boobu jamono yi dafa jékki-jékki daal di may trompé ak sama meilleur ami, maanaam koo xam ne mooy sama meilleur ami, moom la ma trompé, ndax kooku dafa am xaalis te man awma xaalis. Man nag maa ngi sant, waaye kooku daal sama meilleur ami la, waaye moom la ma trompé. Léegi daal moom lay nekkal, man bàyyi na ma. Te amoon nañ projet mariage ba doon naa ko waaj a takk. Waaye sëriñ yooyu ñu ci bari ci ñoom, Yàlla def na xam-xam bi ñuy woote nekku ci ñoom, maanaam dañuy business rek. Waaye am na ci ñoom ñenn ñenn ci ñoom ñoo xam ne moom Yàlla daf leen may xam-xam, waaye moom lu ëpp amuloon sensu dajeeg ñi am xam-xam, ñi nga xam ne ñoom ay dóorkat lañ la doon dajeel. Ci noonu nag sëriñ yooyu bu ñu seetee ay mbiram, war nañoo xam ne kii li muy wax amul. Mais ñu bari bu ñu ko seetee dañu naan ko waaw, li nga wax dëgg la, xale boobu daf laa trompé. Même moom sax day gëm li ñuy wax, te moom bu amoon xel war naa xam ne sëriñ bi li mu ko wax amul, parce que moom xam na ne bu baax ne dafay wax lu amut, ndax moo Adja moom musuñu woon bëggante, ay xarit xaritoo rek moo doxoon seen diggante. Waaye li ñuy wax rek, nit ñi léegi dañuy tàmm fen ba dañuy gëm seeni fen. Ca Yàlla. Ci noonu nag la ki nga xam ne mooy Ibrahima daal di gisante kenn ci sëriñ yooyu, waxtaan ak moom. Ki mu njëkk a dajeel, mu waxtaan ak moom, mu xoolal ko, wax ko loolu. Ibrahima daal di koy gëm. Mu ne ko dinaa la jox ay sangat yoo xam ne boo ko sangoo fee quelques jours, li nga bëgg di nga ko am, ndaw si dina la jox bopp. Noonu la Ibrahima di dundee. Su ko defee sëriñ boobu daf koy daal di wax, laaj ko xaalis, laaj ko ay sarax. Moom Ibrahima mu génne xaalis boobu daal di koy jox, envoyé ko ko. Lu ëpp sax du gisante ak moom. Su ko defee fi mu nekk la ko sëriñ bi di yónnee garab yi ngir war koo sangoo. Nga xam ne ba tey toogagul jàkkaarloo ak sëriñ bi. Su ko defee day daal di gëm loolu. Saa boo xamee ne sangoo na ko ba mu mat, day jël téléphone am daal di woo Adja. Su waxtaanee ak moom day gis ne dara changé wul, la fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Adja dafay maslaa ak moom rek ngir bañ dara ñaaw, waaye ba tey bëggu ko. Nga xam ne Ibrahima day obligé di woo sëriñ bi, di insister. Sëriñ bi naan ko xaaral feeg 2 fan dana def effet, feeg 3 fan, ba day jékki-jékki gis ne sëriñ bi bloqué na ko. Sëriñ bi day obligé sax numéro boobu nga xam ne moom la dugaloon ci internet bi daf koy changé, jëlaat beneen numéro, ndax bëgg Ibrahima moom mee ko jàmm ginnaaw bu mu lekkee xaalisam. Ibrahima nag yooyu la doon topp ba lu bari ci xaalis yi nga xam ne moom la doon liggéey commencé di yàqu, ndeysaan. Noonu nag benn bis yaayam woo ko entre doom ak yaay, ne ko waa Ibrahima, ah Ibu, yow day say mbir jaaxal na ma, ndax fan yii yëpp damay gis ne sa marchandise yi nga yoroon dafa wàññeeku te gëj nga jënd marchandise. Xaalis yi nga doon jël di ma ko dénk sax, ma koy dugal ci sama natt yi nga xam ne moom laa séq ak ñenn ñi ngir dencal la ko fa, damay gis ne joxatoo ma dara. Même sa wàllu dundin ci kër gi dafa changé ci li nga daan joxe yépp. Da nga am jafe-jafe xaalis wala lan la? Noonu Ibrahima ne ko déedéet yaay, liggéey bi moo doxul rek, te et puis dafa am ñu bari ñu may leb ay bagages tax fayaguñu ma. Mu ne ah loolu la, mais nag da ngay xam ni ngay lebal ñan lañ, ndax leb ay bagages tamit da ngay xam ñi ngay lebal ñan lañ. Yow bari woo dugg dugg, bari woo xamee, yow El Hadj rek nga am ci xarit. Noonu Ibrahima daal di ree ne ko yaay, bul foog ne xarit képp mooy ki nga xam ne moom laa mën a lebal xaalis. Am na ñoo xam ne duñu samay xarit, mais samay collègue lañ, soit ma am ak ñoom jëflante bu rafet wala may business ak ñoom. Ñooñu nag laay faral di lebal li nga xam ne mooy marchandise yi, ndax ñoom dañ koy jaayaat, mais ñu ci bari bu ñu jaayee incha Allah dinañu ma jox. Yaay dina ko Yàlla baax na, góorgóorlu rek dina baax incha Allah. Daal di koy dolli courage, encouragé ko. Mais su yaayam demee dafa naan sama yaay li mu wax dëgg la de, maa ngi topp sëriñ ñi rek, li ma bëgg ba léegi amaguma ko, sama xaalis bépp a ngi sànku ndax Adja mu ndaw. Liggéey bu dul liggéeyu jinne deflu naa ko, ñaan la bu nekk ñaanlu naa ko ngir am solution ci Adja mu ndaw mii mu bëgg ma.
Waaye ba léegi dara dara sottiwul. Noonu rek li ñuy wax tàmm laago la. Ñu nekk ci loolu ba benn bis mu gis benn sëriñ boo xam ne fétiche la. Moom ni mu ko déggee ak li ñu jot a expliqué ci moom ci internet bi, gëm na ne kooku moom Yàlla may na ko, parce que xam-xam bu ñuul la yor, fétiche la, te itam mel na ni mën na lu bari ci wàll wi. Noonu nag la déggante ak moom, waxtaan ak moom, expliqué ko cas bi yépp. Sëriñ bi ne ko kooku dey li nga ci bëgg mën naa ko, man nag duma la laaj lu bari, waaye li ma gis mooy dafa am koo xam ne sa xarit la te moom nga koy xëccool. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, xanaa kooku du sa xarit? Mu ne ko si, sama xarit la, waaye daf may jaay ne moom dafa am alal. Waaye yow day wax dëgg Yàlla, Yàlla may na la ko am xam-xam nga, ndax li nga gis nii ba ma dalee gisante ay sëriñ, maa ngi door a gis koo xam ne gis na lii. Sëriñ boobu ne ko baax na, léegi di nga fi ñëw ba sàngam, ma am lu ma la jox, fexeel moom ba mu naan ko. Su ko naanee, incha Allahu rabbi dana la topp. Su la toppee nag, su boobaa yow profitool nga takk ko, ndax soo yéexee rek danga koy ñàkk, ndax gis naa ne nekkul kuy jafe, ku yomb ci yow, ku jafe lay doon ci yow, yow ak sa xarit boobu. Noonu mu ne ko man kay pere naa ngir lépp, ndax moom rek laa bëgg. Su may tëdd guddi mënumaa nelaw lu dul dama ko vocal ba mu tontu ma, wala ma xool ay photom ba nelaw, parce que dama ko bëgg. Fétiche boobu daal dina ko ndeysaan, man de gis naa ne li nga wax dëgg la, gis naa loolu ci li may xool, waaye baax na, amul jafe-jafe, mën nga ñëw waxtu sàngam bi sàngam ci village sàngam. Village bu sori la nag, waaye Ibrahima daf ko jaral mu tàggu papaam ak yaayam, dal di jël oto, wax leen ne leen marchandise laay dem jëndi, dem ca village boobu. Avant muy gis sëriñ boobu sonn na, ndax sëriñ boobu fi mu nekk, maanaam su nekkee ci biir waxtu yi muy génn dafay yàgg lool, te këram dafa wéet, presque moom moo fa nekk ak ñaar ñoo xam ne ñoo koy jàppale. Mu def fa presque 24 heures ci kër googu. Sëriñ bi def loo ko ay mbir yoo xam ne mbir yu doy waar la, futti ko, sanguloo ko, doxloo ko ci ay bërëb, defloo ko mbir yu baree baree bari, rendloo ko fa ay ganaar yoo xam ne bi mu ko rendee dafa jël deret ji, am lu mu ci utiliser, am yu bari yu mu ko defloo yoo xam ne mënee su ko expliquer. Mu nangu lépp def ko, mu jox ko biteel bu ndaw bi ne ko lii noppaloo goo xam ne bis boo ko defee ci lu mu war a naan ba mu naan ko, dina la topp ni xaj di toppee boroom boo xam ne moo ko yar ba mu màgg, te nag à vie lay doon, amul ku ko mën a dindi. Noonu Ibrahima daal di kontaan lool, bég lool nag. Bi mu ñëwee dafa gaawantu daal di woo ki nga xam ne mooy Adja, ne ko comme sa anniversaire dafay waaj a ñëw de, man dama la bëggoon indil cadeau. Adja ne ko ah, jaru ko de, bëgguma laa sonal. Mu ne ko ah, bàyyil rek, dama bëgg a ñëw sa kër léegi, wax ma ban jour mooy disponible ma ñëw fa, te bu fay ñëw wutaalaale la ay cadeau. Noonu mu ne ko waa baax na, amul problème. Léegi man tey damaa xaw occupé, mais suba mën nga fi ñëw, parce que suba def ma dara, dinaa libre incha Allah, ci waxtu sàngam mën nga fi ñëw. Noonu nag jamono yooyu fekk na ki nga xam ne mooy xaritu Adja mu ndaw moomu ak Adja mu mag yépp, seen xarit boobu ñuy wax Rama, te mu amoon ak Adja problème. Adja mu mag la amaloon problème ndax affaire dossier wu ki nga xam ne mooy Adja mu mag moom la joxoon Véronique, waxal wax ko mbiru Andréel ba Véronique xamoon diggante Adja mu mag ak Andréel. Rama moomu la fekk jour boobu mu ñëwoon ci kër gi, fekk yaayu Adja mu ndaw moo ko woolu woon pour jubale ko Adja mu ndaw, ndax dañoo amoon problème. Bi nga xamee ne nag juboo nañ ñoom ñaar, jour juboo boobu mu nekkoon mbégte ci Adja mu ndaw, waaye jour boobu juste tombé ki nga xam ne mooy Ibrahima ñëw na fi. Bi muy ñëw nag mu ngi sañse ba jekk, daal di indi benn cadeau boo xam ne téléphone bu rafet la jënd, bu bees tàkk, boo xam ne bu cher la aussi. Mu jënd ko, def ko ci carton, emballé ko comme cadeau pour andil ko Adja. Bi muy ñëw mooy jëndaale benn butéel boisson boo xam ne boisson bu cher la, boisson énergie la, ngir def ko exprès su ñëwee mën ko def ci boisson bi pour Adja naan ko. Bu mu ñëwee nag mu jox ko cadeau bi, daal di jàmm sant ak ñoom, nuyu Rama, ndax moom amut ak Rama benn problème, nuyu Adja, ñoom ñaar ñëpp mu nuyu leen.
Comme Rama ndeysaan dafay nit ku ouvert, bëgg kaf, noonu ñu toog di tooñante, di kaf, di ree. Mu dajj kado bi moom Adja mu ndaw daal di kontaan, ne ko: "Ah Ibrahima, lii teguma la ko woon de, lii bari na de." Noonu Rama naan: "Ah man de, yàlla naa am ku may jox kado man." Commencé di kaf noonu, ñuy tooñante daal. Waaye Rama ci ak ouvert am ak bëri dugg-duggam ak génn-génnam, mu daal di xool El Hadj ne ko: "Waaw, waaye boisson bi moom, ah daa mel ni sama boisson énergie la de." Daal di koy tooñ noonu. Mu ne ko: "Ah, boisson bi de dama ko jëndoon pour naan ko si yoon bi, waaye ma ne ah naa bàyyi ba agsi rek. Boisson énergie bu neex la te man dama koo bëgg." Rama ne ko: "Si noonu la mel." Adja mu ndaw ne ko: "Yii, même man noonu laa ko bëggee sax." Ndeysaan mu daal di jox Adja ne ko: "Mën nga ko xel li ñu naan." Noonu la ki nga xam ne mooy Adja mu ndaw daal di dem jëli kaas yi, ñëw andi xel li. Noonu Ibrahima daal di wax ci xelam ne: "Hee, man de sama dil bi yàqu na, ndax kii damaa bëggoon su ma ñëwee fekk fi moom kenn, ma fekk fi xaritam bii. Léegi nan laay def nag ak nu may def ba def garab gi ci biir kaas bi mën koo naan?" Noonu mu toog nag di xalaat pexe bi muy def. Boobu ñoom ñëpp ku ne yaa ngi yor sa kaas di naan naan: "Ah waaw, boisson énergie bi moom neex na de." Noonu ndeysaan noonu ñu toogee ñoom ñett, ki nga xam ne mooy yaayoo Adja mu ndaw daal di woo Adja ne ko: "Adja, bu fekkee defoo dara, baal ma nga ñëw jàppale ma lii." Mu ne ko: "Yaay, xaaral ñu ma naan boisson." Noonu Ibrahima gaawante ne ko: "Demal, demal, demal, sa yaay moo la woo, demal." Noonu ki nga xam ne mooy Adja daal di jóg ne ko: "Ah mère, dañoo sonalaat rek." Noonu Rama ne: "Xaaral ma ñëw jàppale ko." Ñoom ñaar ñu daal di génn nag rek. Ibrahima kontaan ne li ma bëggoon am naa ko. Mu gaawantu rek jël garab gi sotti ko ci li nga xam ne mooy kaas bi Adja doon naan, gaaw yëngal ko rek, jugaat toog toog nag continuer naanam. Ñoom ñaar bi ñu paree lañ doon def, ñëw changer place, maanaam fi Adja toogoon, Rama daal di fay toog, Rama toog fi Adja toogoon. Noonu nag Ibrahima xaw a jaaxle, jékki-jékki rek gis Rama daal di gaawantu rek jël kaas bi Adja doon naan rek, gaaw naan ko benn yoon mu jeex, mu tegaat ko, jël téléphone am mel ni kuy vocal. Hee, problème am na nag ca Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 11 bi, ñu jox leen dig daje épisode 12 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.